الله أكبر، الله أكبر.
Voilà, macha Allah, ñu ñëw ci première laaj bi. Jóge foofu ci bitim réew, ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu ko dugal bu baax a baax. Benn association bu mag la. Bëgguñu tudd seen tur. Waaw, donc mu nekk lu am solo. Nee na soxna saa ngi nii nekk ci biti réew mi, fekk si leen, wante amu fa borom kër. Daal di fay faatoo, wuy ju boroomam maanaam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye problème bi mooy amul borom kër te amul benn soxna boo xam ni war na ko mën a sang. Sëñ bi, mu nekk lu am solo. Nee naa la dinaa def rubrique boo xam dinañ jàngal ni nan la ñuy sangee néew. Kenn ku ci nekk war nga ko mën ba ci man mi toog. Lu am solo la. Donc nee na soxna yi fa nekk kenn mënu ci sang ku génn àdduna. Te góor ñi fa nekk du ci kenn koo xam ni maanaam ba muy dund lewoon nga ko ndax amul woon borom kër. Te comme diine dafa maandu, dafa fiir, muy laaj ana nan la ñuy sangee soxna soosu génn àdduna. Mais ana nan la ñuy jullee soxna soosu génn àdduna? Ndax lislaam dafay fiir bay fiire ki faatu. Ana nan la ñuy def ak soxna soosu nga xam ne génn na àdduna te dañ ko war a defar jot ko boroomam? Nan la ñuy def ak moom?
Barakallahu, soxna Aysa. Sant borom bi tabaraka wa taala.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Avant ñuy dugg ci waxtaan wi, maa ngi bég bu baax ci sunu gan.
Ndeysaan, soxna Fat Sarr.
Wax na kàddoom yu rafet. Bu fàttalikoo départ am Sénégal, mos nañ ko waxtaanee fii.
Dëgg la, ndeysaan.
Ak jafe-jafe yi ci nekkoon Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Ngir rawale ko diine lislaam moom.
Ndeysaan.
Moo taxoon ñu évacuer ko, génne ko réew mi.
Ndeysaan.
Bu la waxee dëgg dëggam, bis bi muy wàcc pene, bëgg diine ñu ni ko doo ci dugg, dafa wàcc tombe ak nodd. Daa wàcc ci avion bi rek ak noddu am.
Macha Allah.
Kon loolu la ko Yàlla teeroo. Bi mu may jot première fois loolu la wax. Xelam mépp nekk ci Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba fax mu duggee ci nii. Ci seen bii la jàngi alxuraan.
Macha Allah.
Bu ñuy waxee mu bind ko dem këru ko nekk ca.
Ndeysaan.
Ba diine mi yëpp di ko pratiquer. Yemul ci moom, doomam dugg na. Soxna Aysa ñu ngi koy siyaare.
Macha Allah.
Xam naa dina la seetaan ak kun ka ca sunu tudd mag bi wala rakam la. Ñoom ñëpp léegi ñu ngi ci diine bi.
Macha Allah.
Te bi ñuy jógee Sénégal feneen lañ nekkoon.
Ndeysaan.
Moo tax barke de boo njaay rek way juróom wàcc liggéey.
Ndeysaan.
Ñoo ko defal ñaan fii ak ñëpp. Mu toog bàyyi ko li koy doy daal mooy ni ñëw Sénégal seet si ma.
Ndeysaan.
Barke dina ma woon ni ma surprise lay def. Am naa billet bu gaaw, dama ñëw Sénégal. Directement ci yéen laa jëm si. Dem jëm ma sax sama mbokk yi. Su jógee fii lay doog a dem siyaare ji leen. Yal na Yàlla defal la jàmm, tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Mbokk yi nga bokkaloon groupe yi ak télé bi yëpp ñu ngi la nañ la gis léegi. Ndeysaan, sa xarit soxna Fatou Diop mi ngi Sénégal demagul. Yàlla ko Yàlla defal tawfeex. Soxna Aysatu, indi nga laaj boo xam ni actualité la dans le monde nag fi mu nekk nii. Lu tax mu doon ko mooy day li ci jaxasoo ci li nga laaj daa bari. Benn bi mooy nu ñuy sange ab néew. Ñaareel bi mooy kan moo ko war a sang. Parce que jigéen ñoom fa nekkandoo lépp noo sang. Kon ay góor a fa sës. Kan ci góor gi moo war a sang néew bi wala ndax góor a ko war a sang? Ñett mooy wolof dafay wax ni jom mooy tukki, waaye fulla mooy ñibbisi. Ñu wax ni neexum ngont, wax wolof la de.
Xam fooy fanaanee.
Xam fooy fanaanee ko gën.
Dëgg la.
Xam nga yaa ngi ñëw.
Waaw.
Kon mi ngi commencé ñëw. Mémoire baa ngi ubbi si récepteur xaw ma émetteur mi ngi commencé ubbeeku. Ok, noonu baax na ci nag. Xam naa dañ laa quarantaine woon fii ne quatre murs yi la tëjoon.
Waaw.
Waaw kay, wala air bi baax na. Del def léeg-léeg nga génne ko yóbbu ko Place de France. Ok, neexum ngont, wolof nee na xam fooy fanaanee ko gën. Su ma andee wax boobu nag mooy kii tukki na sóoraale ni mën naa ñibbi si assis ak jàmm teyu bakkanam, Waaye mën na ñibbi si ëllëg ak kees. Xam nga dugg ci banc avion numéro 1 ba 90 di lire sa journal. Jàmm la. Waaye pourtant mën nga am retour boo xam ne ci laafu avion ngay dugg. Ñu def la ci kees, def la ci laaf bi. Toujours danañuy wax fii ci scène bi ni ku xëy del ñaan Yàlla. Baraana ku xëy takk tubayam, sentiram, sol costume am, def karawaatu boppam, lancé dàll Abdou Aziz. Balaa jant soo keneen tekkil ko ko.
Sangakat ba. Ci.
Balaa jant so, xam nga yaa ko defal sa bopp. Jant sowul, keneen lay tekkil say dàll, moo lay tekkil sa ceinture, moo lay dindi sa cravate. Yàlla gaawee na noonu. Am na 2 jours sama ginnaaw nii, koo xam ni jàpp na, jàpp. Soxnaam jàpp, ay doomam jàpp. Mun leen julli leen, jàkka jaa ngi ci buntu kër bi. Benn paa la def bi mu wàccee buntu këram, teg ko ci mbedd mi, deuxième bi génn.
Allahu akbar.
Foofu la daanu. Dara jotu ko. Soxna Aysa, dafa am benn waay bu ñuy wax dee. Yéen da ngeen ko ragal, moo tax ngeen tudde ko faatu.
Faatu.
Am ñu koy wax wàccub liggéey. Ñoom aussi sax bañ cee jaar tax ñu naan nelaw.
Waaw. Yow nelaw la.
Waaw.
Daa bëri tur nag dee.
Yii kenn du ko ñëwut, moo tax xam nga léebu gi borom kumba seeg borom tubéy ji ab ragal la koy wax. Moom kenn du ko yëgu, moo tax nu ne lañ ko tuddee. Ñoo yey nag, ndax Yàlla sax bi ñu koy tudd daa wax ni wa ma asaabakum min musiba, ku musiba tàbbi sa kër ku ne. Gannaaw Yàlla moo ko réel ba ni musiba la. Waxal gaaw inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Asa kon ci boppam nit. Man fi ne mboolem yi ni Yàlla boole ci kaw suuf moom laa ci gën a ragal. Moom waa jooju day couper appétit, couper relation, tas kër, jirim loo njaboot, teñi looy jeeg. Abdou Aziz. Te kat xam nga loolu gaa yi wax naa foo jaar bàyyi fa trace. Ñi ñu koy wax yëpp bàyyiwul trace. Moom mi moo ko fi ba. Moo tax waxoon naa leen ko. Gan goo xam ni kër gum dugg yokku dépense. Lu ma ci tegoon?
Kër gu mu dugg yokku Te moom du ca lekk.
Yokku dépense ba. Bu fa jógee bàyyi fa widd.
Bàyyi fa vide, waaw.
Kay, yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Kay, loolu laa waxoon bu njëkk. Aw cax laa ko defoon, ñëpp doon ko tontu. Xaw ma ne tontu woon nga wala yow tontu woon soxna si. Ka gan goo xam ne dëkk bu mu dugg yokk dépense su dëkk ba.
Te bu demee bàyyi fa vide.
Te am na fu la ju toll nag moom bu yokkuloo dépense du lekk. Waaye saa yu génne widd am.
Waaw.
Mooy waa jooju muy dee. Xam nga lu ma bëgg a wax rek mooy nañ ko sóoraale. Ki toog na ko sóoraale, rawatina kii tukki. Yaa ngi dem de aller, mais est-ce que am nga retour bu nekk en bien norme, Abdou Aziz? Est-ce que am nga ko? Booba jara laaj. Retour boo xam ne da nga ñëw rek normalement ni nga war a ñëwee. Bari naa ko dem jël si woo de, kees andi la. Di ko sóoraale dina tax boo demee nga bàyyi xel sa bopp. Jàpp damay tukki ba mu neex, am alal ba mu neex, defar ba mu baax, ma dellu ci jàmm, tax lu la neex def. Soxna si laaj laaj bi wala ki koy laaj, kii tax mu di ko laaj, andi na ay preuve. Na ko ñëpp bàyyi xel. Man nga dem te doo dellusi. Ku dem nag Yàlla nga dellusiwaat, waaye man nga dem te doo ñëwaat. Waaye bu loolu amee ba noppi, loolu benn introduction rek pour tukkat yi bàyyi xel seen bopp. Buñ tukki mukk woon ginnaaw seen réew, jàpp ne dañuy dund ba faaw doog a dellusi. Lu ne mën naa xew ginnaaw bi. Kon sóoraaleel foo tollu faatu. Am na ci say maam ku waxoon ni dafa dajale njabootam ni leen, nan ngeen di waajale dee? Parce que ku ne lay gane. Te boobu ñëpp a ngi wér. Kenn ko man dey jàpp naa ni atum ren mii may dund balaa déwén mën na maa faatu. Mu ne ko yow moom nga wóor ni bu dee yow da lay bett yow. Yow moom waxu taxutoo may wax. Kacaas ni ko moom de daa doy waar rek. Ku la nga fi amaat 3 weer ci kaw suuf, mu ne ko yow sax dee dana la bett. Kenn ko man de saa yu ma tëddee sablal jàpp naa ni balaa bët a set, mu ne ko dee dana la bett. Waa kon nu ñuy def Mbàkke? Mu ne ko jàppal ni noogu dem mën naa bañ a dellusi.
Mën naa bañ a dellusi.
Te heureusement am na de.
Am na question yooyu indi ci biir na ci kanam tuuti, mi ngi ñëw ci yow.
Waaw.
Xëyee këram dem ci palaasam. Simila ak saala ay bokkam yu waxoo ko. Ba muy xëy daa toilette ba jekk. Ah, def tagal, takki weer, ndekete woo laaxira lay fanaan. Loolu rek a fi nekk.
Waaw.
Bare aane ko signé contrat. Te dàquñu la de. Démissionné woo de. Te contrat bi eggul. Fan yëpp mi ngi am ci suñu réew mi ak feneen.
Imtixaan.
Yàlla na Yàlla defal jàmm te def lu dëgg-dëgg njabootam. May nu imaan. Yaa ngi may laaj ni ma soxna si daa bàyyi ko ci réew mi dem réewum sàngam. Ba muy dem mi nekk buum. Mu dem nekk fa ay xaritam, ay góor ak i jigéen lañu nag, ñëpp ay étranger lañu. Waaye Yàlla dogal na julit la woon. Amoon na ay xarit yu jigéen yu xam ne ay julit lañu. Ay góor a nga fa. Léegi nag moom faatu na te góor ñi kenn du ci jëkkëram. Yàlla nattoo na ko moom néew bi. Jigéen ñoom fa nekk noonu ñëpp mën noo sang néew. Xam nga lu may jëkk a wax? Sama tante yooyu. Nañ ma baal waaye sàggan nan de. Soxna sa sangu néew mook sang ku dul néew ñoo yem. Moom mooy sangu janaba.
Mooy sangu janaba.
Yow mii ni ngay sangoo yow. Ab néew noonu lañ koy sange.
Dafa am ñu ko ragal.
Dana la dal.
Dëgg la, mais am na ñu ko ragal.
Koy bu jéem koo taxaw, jéem koo waajal nag. Te nag gis nga, dëgg la, nañ ko ragal. Waxin la, ndax nee naa man dama koo ragal. Xam nga tax ma ragal ko? Su ma fekkul fi ma war a ne, wala après moom bu noppee ci man fa ma jëme, parce que ay étape la. Moom dafa am rek lu mu am ci yow. Nit dafa bari ay fu mu transité Abdou Aziz ci ëmbub yaay. Benn la ci appartement yi nga yi ñu koy loose moom. Ngeen baal ma, ci ndigul baay sax la jëkke. Loose na fa ab diir. Génn fa loose ci kër biiru yaay. Génn fa ñu ne ko appartement ci àdduna. Ci biir àdduna boobu noonu, daf ciy génn bis loose ci hôpital. Dafay génn bis loose ci koosu bàmmeel. Dafay génn bis loose ci armeel. Dafay génn bis dem loose ci siraat. Dafay génn bis ba keroog muy dem fa ñuy àttee, ba keroog muy dem fa mu jëm. Gis nga diggante boobu ku ne ngay dajeel. Am na fi malaaka yoo xam ni xéewal lañ yor, ñoom Mikaayil. Li nga war a seq ak ñoom képp ngay seq ak ñoom, muy am-am. Am na fi ñoo xam ne feebar kese lañ yor. Li nga war a seq ak ñoom képp ngay seq ak ñoom. Daa am keneen ko yor dee, moom kese li nga war a seq ngeen seq ba pare, te moom seen daje du yàgg de. Waa jooju du song kenn 5 minutes. Man daal ni mën a songee jaaxal na moom. Ñi ci des ñëpp mën nañ laa topp diir nag ki yor feebar. Waaye que moom bu xasee ni cëpp sa buntu kër Abdou Aziz, am nga problème. Une minute, deux, mu likkiti la dem yoonam. Kon dee du song kenn mu yàgg. Waaye teewul moom lépp moom lañ ko jiñ. Ay dee, ay dee, ay dee, te pourtant tuut la am ci yow, am na ñu ko jiitu, am ñu ko mujj. Xam nga bu garaaw mooy mu def ci yow ba noppi fa nga jëm baaxul.
Te étape par étape bii nga wax nii moo tax ñu naan imtixaan moo am.
Waaw, étape par étape, moom bu la xasee ni kërëb moom pare na ci yow, duut leen gis. Say bokk defee yow ba kenn ñu lay dugal bàmmeel. Bàmmeel moom nag la problème bi ne.
Allahu akbar.
Moo tax ñu bëggoon yow ak man ak ku mën a doon, na nga jàng sangu set te jàng njàpp. Cib julit da ko war a am ñaar yi. Dégg nga ko, tasxiihu imaanihi, summa maarifatu maa yuslihu bihi farda ayni. Fardul ayni mooy loo xam ne kenn mënu ko defaaleel kenn. Abdou Aziz, njàpp mën ma la ci yóbbaale. Yow kese yaa mën a jàpp set, ma jàpp set. Ndax déet, sangaayu set mënu ma la ko defaaleel. Kenn mënu ko. Noonu la julli mi mel, mënu ma la julliwaaleel.
Ba nga juddoo ñu noddal la.
Waaw.
Ñu liqaamal la di xaar.
Waaw, dañ laa noddal, liqaamal la pour nga dox. Defoo ko. Ba ëllëg boo fi jógee waatee, loolu la ñuy defaat, tëjal la rek. Kon dafa laa waroon, waaye dama bëggoon rek maanaam na ñëpp jàng sangu set. Boo jàngee sangu set ba mel kon ba xam ko, na nga xam ne ni ngay sangoo set noonu ngay sangi néew. Xam nga lu leen wutale? Yow yaay wëlbatil sa bopp. Mais néew dañ koy wëlbati kese, loolu mooy différence bi. Ndax néew dañuy laaj.
Kii danga ko koy defal, yow yaay defal.
Waaw kay, boo soxlaa digg ginnaaw ga yaa koy tourné. Boo soxlaa dënd ba yaa koy tourné. Waaye maa ngi lay yëgal nii nag, boo ko doon sotti 100 paanu ndox, du tax mu jógaat bu xasee dee. Raglu na nag. Jige gi mu la gën a jige Yàlla nag moo tax nga ragal ko. Mbaa yëg nga ni fii ne képp ku sang ab néew, Soo noppee loxo bi nga doon sange dina am tuuti malaise. Waaw, moom daa dundatut.
Ndeysaan, coono daal.
Waaw, comme dee na. Ni nga ko doon def, boo paree loxo bi di nga sentir ni sidit gi xaw na bàyyeeku.
Ndeysaan.
Maanaam loxo bi day xaw a dee. Ndax moom dafa dee. Dafa am tuuti benn affaire bu moo xam ne foog mu transmettre ko sa kaw.
Ndeysaan.
Noonu ngay def mu yow mi koy sang, noonu nga koy transmettre benn ay rayon.
Ndeysaan.
Moo tax yenn saa yi nga fob ndox ni ko xëpp néew mu ne noonu. Taxul mu dund de, yow yaay dund laal ko. Mu def réaction. Soo ko ne moom li ci moom dafa am lu mu lay jox yow it. Mais du tax kenn di sa morom. Yaa ngi dund, yaa ngi dee.
Bokkutu leen monde daal.
Bokkatu leen monde. Donte nag wecconte ngeen tuuti ay affaire. Te loolu du yàgg. Yow boo koy dogal laal lay def réaction, mais su paree la lay laal. Pour wan na ne man nekkatuma àdduna. Loolu dafa am benn jàngale bu Yàlla def moom lay jox yow.
Dëgg la.
Ni la fii nga jëm si.
Ndeysaan.
Mais bul ko ragal ndax da ngay faatu. Jàngal sangu tam ndax bisa ngi ñëw. Yow képp ak sa yaay, yow képp ak sa baay, yow képp ak sa borom kër, yow képp ak sa doom, yow képp ak sa mag, yow képp ak sa rakk, ci benn monde boo xam ne kenn nekku fa te julli dañ ko war a sang. Su kenn amul ku ko mën a sang nag ci kaw suuf la ñuy fob ndox sotti ko noonu rek, raxas ko, suul ko, yéene ko ci, mais sangu dañ ko war a def. Waaye xam nga ko ñu war a sang? Ku daan sangu. Ku daan sangu set. Bu muy dund. Bu faatu nañ ko sang. Ku lànkoon ni du ma sangu set bu faatu loo koy sange? Alxuraan mii ñuy jàng, xam nga ko ñu ko war a jàngal? Ku ko daan jàng te gëm ko. Waxuma jàng kaamil de, yombut, mais man al Faatiha ak Saar Abdou Aziz. Man damay yéemu léeg-léeg nga taaj fii nit ne ko jàngal Faatiha, Yàlla xam na ko, chaque jour ma am ci kilifa gu lëmm toog nga ne ko jàngal Faatiha, mun ma ko. Waaw, kooku ba kañ? Ci réewum jullit mu toll nii. Rawati feneen. Kenn mus ko te léegi jàng yomb na, seen yi boobu bi mu jàngal la. Nga lànk ne du ma jàng alxuraan ba faatu ñu la tas kaamil bi du jariñ dara. Alxuraan da nga koy gëm bi ngay dund, boo faatu mu fekk la fi nga ne. Foofu nag am na benn sew-sew boo xam ne dinaa la ko wax ëllëg. Am na ñu wax ni kenn warut a jàngal néew alxuraan.
Ndax la?
Ñoom loolu lañ wax. Bi ma déggee benn kilifa dafa andi benn lay ni parce que mën nga jàng kaamil bi fekk ca wasaarixu wasaarixatu faqtahu aydiyahuma. Waaw, su fekkee néew bi dafa daan sàcc, nga jàng kaamil bi jàng aaya boobu ni ab néew dañ ko war a duma te dagg ay loxoom. Moom loolu la tegtaloo. Pourtant am na yeneen aaya yu waxul loolu. Fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliizal qalbi baa ngi ni aaya yoo xam ne day wax ne néew bi nañ ko yërëm, nañ ko suturaal, te nañ ko tàbbal àjjana ci biir alxuraan. Kon boo ko bañalee kii nga ndax ab sàcc la woon, nungul ko kii ndax ku baax la rek. Loolu du lay wi. Yooyu dama dégg fan yi benn kilifa di ko waxtaane. Layee loolu rek, ab sàcc kenn waru koo jàngal alxuraan. Waaw, waaye ab jullit ku sàccul war nañ ko koo jàngal xanaa. Bu kii bonee ba see alxuraan seexlu ko, kii baax na ba bëgg alxuraan. Loolu fi nekk. Aywa. Kon ni ñuy sange ku nit kuy dund, yow miy seetaan te laaj, noonu la ñuy sange ab néew. Bu ko ragal, suturaal ko. Waaye nag ginnaaw mënoo ko ndax yow xaj na Yàlla bindee soo fit ñemewul dee, ragalal Yàlla bala nga ragal dee. Dee benn jaam la bu ñu yónni ci yow rek. Jotewu leen dara, fekk néewulu ko demal ci assis doo ko gis. Dañ ko yebal rek. Yàlla xam na loolu. Kon nag ginnaaw mënoo ko, effacé wul, nañ wuti ku ko sang.
Ku sang néew bi.
Waaw. Ki koy sangit bu dee Abdou Aziz la, na fa soxna ay sa teg ko ca wet ga. Maanaam maa ngi nekk ci, mën naa ñu nekk sax ci biir salle bi, maa yow. Ma won la ginnaaw. Soxna ay sa kat ma waaw, man la raxasal loxo yi.
Di la dicté.
Waaw. Nga raxas loxo yi néew bi.
Nit ki, soxna Aïcha, balaa mu koy def dafa war a jàpp set.
Waaw.
Voilà, pour nit ñi xam ko.
Waaw, yow mi sange, da ngay fekk war a set, mënoon naj ni naj de ba noppi da ngay sang nit ki. Ku yor sobe su ni daañu assis. Xanaa bala ngaa digle ca ngay sangu ba noppi. Kon yow da ngaa war a jàpp yow sangkat néew bi. Soo amee sobe da nga ko war a dindi ba noppi. Waaw kay, léegi nag balaa góor gee ñëw laa wax. Ndax góor mën naa sang jigéen, waaye comme am na ba tey beneen texte bu nu war a def bokkut ak boobu, kon nañ ñëw ci biir chambre bi nga xam ne chambre froide bi nga xam ne fii la néew bi ne. Abdou Aziz taxaw ne bu ko neexee sax mu yor seesam ne raxasal, raxasal loxo yi. Néew kenn du ko sang. Wala bu dee yow képp day fekk nga am sas. Képp ñaar ki lay sottil ak ki raxas. Léegi nag amoo ko kenn ngeen ko ndax nit ñi bariwuñ fa. Sas la. Wala am na raakol bu ñu yor. Kon jël ko tiimale ko, raxasal ko loxo yi yow.
Waaw.
Boo koy raxasal xam nooy def? Solal gant.
Sa yaram warutul laal yaramam.
Non, non. Parce que même bul woon daal sax, feebar yi xew léegi ak microbe yi dafa la soxla nga def benn protection. Kon solal gant. Bu fa gant amul nag, sa loxoy neen doog naa mën a ne.
Ndeysaan.
Te su boobaa loxo itam na nga wutal beneen morceau. Yi ngeen di xam nga li nga sol lii.
Waaw.
Xam nga woyof na.
Waaw.
Muure ko.
Ci kawam.
Pour sa deru loxo directement bu mu laal yaram directement. Lii boo sottee ndox day senn.
Waaw.
Teg ko ci kawam. Di sotti ndox mi nag di dem. Léegi dañ la raxasal loxo yi, raxas ko loxo yi bu dee yaa ngi 5 ans. Pare nga xobbi ko. Xobbi ko boobu ngay def nag, terax laay ko moom soxna si. Donte jigéen nga ko moom. Dégg nga ko? Amoo loo ko terax laayee. Yow sa li nga yor nii, masque sa kanam tuuti yow. Lu mu néew néew na am lu dox sa diggante directement ak awraam.
Kiiraay bi, waaw.
Ndax yaa ngi dégg? Waaw, bu fekkee am na loo ko war a muure def ko, amul lu ko jot loo ko mën a muure, yow muurul tuuti nii yow. Foo sa kol bii, laxase ko ba nga xam ni directement doo ko def. Te bu la wóoree ne yaa ngi toll ci diggante jumux bi jëm ci awra bi, sottil te def nii, yaa ngi may gis?
Ndeysaan.
Waaw, sutural ko awraam.
Ndeysaan.
Raxasal ko kanam gi ba mu set. Boo amee saabu nag da nga koy jëkkee. Ñi ko mënoon bu njëkk dañ daan wut xobi niim ak xobi sidéem ak yu mel noonu, mais yooyu léegi amatul bu dee ci réew taax yi, même léegi xewi na te saabu am na. Kon jëlal saabu nga xëbal ni ñu xobbee ku am sobe.
Waaw.
Moom dafa am sobe. Même bu dul sobe janaba.
Waaw.
Dafa ay Voilà.
génn ci moom. Moom ngay raxas.
Waaw. Moo tax Yàlla na Yàlla defal sutura Abdou Aziz.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga nit dafa am ay ceinture, ay élastique.
Neuf trous yi.
Waaw, yu ko tëj. Yoo xam ne su ruu gi doxatul, yëpp day bàyyi. Yëpp day génne ndox. Bëri nit day génne deret. Duutu génne ay rangoñ de. Gémmiñ gi day génne deret.
Allahu akbar.
Allahu akbar mos. Ki xës faatu. Même pas 5 minutes. Léegi ndox dootu génn. Rangoñ dootu génn, léegi deret ay génn.
Deret ay génn.
Waaw, noonu muy génne ci gémmiñ gi nga gis ni muy seeb.
Waaw.
Di ko def ci bët yi, di ko def ci bakkan, di ko def ci nopp yi. Noonu lay def ci suuf. Su dee koo xam nag dafa lekk-lekk bu bees, ay toilette mën naa am ci moom. Yooyee tax ñun la raxas ko.
Te naka ay mbokkam njëkk ci moom bu fa nekkee.
Waaw. Xam nga li wax dogguli. Da ngay ñëw ci yaram wi, di ko daal ndànk nii. Nal. Da ngay tàmbale ca dënn ba jumbux ba. Def nii.
Ndeysaan.
Bés bés bu woyof muy wàcc ab dosis. Dégg nga?
Ndeysaan.
Xam naa borom soxna baa nga naan auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Ndeysaan.
Di bës ndànk ndànk, soxna Fatou, yaa ngi may gis. Waaw, di bës ndànk ndànk pour que déchets yi nekk ci biir mën a dañ ci moom.
Di jàngale amana rasul.
Bu la neexee bañ koo def. Ku am na rasul doo ko jàng.
Waaw.
Ndax faatu ak amana rasul wàcc na woon. Yooyu beneen lu bees la rek. Dégg nga? Bu la neex bul jàng dara. Bu la neexee ngay wax laa ilaaha illallaah ndànk ci suuf. Mais sa biir yow. Dégg nga?
Ndeysaan.
Wala ngay julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wasallam. Mais l'essentiel boo mënta jàng am na rasul, mënoo salaatu ala nabi, mënoo leen du ko yàq. Ndax dañ laa sangaloom néew, jàngaloo wuñ la foofu. Waaw, léegi ñaan rek la. L'essentiel bi mooy yow tàmbulee foofu di ko bës. Ndànk, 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 ndànk. Sanga góore. Pour dindi yi nga xam ne bu xosee set ba pare, diggante fii nga koy jëlee ci morgue bi ak ci jaat gi ba fa nga koy jullee ba ba nga koy suul ci armeel ba, maanaam du fi amaat sobe. Sur loolu la doon génn ca morgue ba day génn ba léegi. Te nit dañ ko war a sellal ndax fi mu jëm. Kenn du suulaale nit ak yére yu yàqu. Ni ngay gisee ni yow mënumaa jóg te fekk sama yére yi dafa am yu ci nekk ci biir nit ñi, noonu ngay néew fa nga ko jëmee noonu la mel. Kon balaa ngay def sangat, nettoyer loolu ba noppi, bës ko ndànk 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 ba biir bi nga gis mu wàcc. Xam nga bisu biir bi bu dee tëbax ci kaw fees ak air. Am na lu ci ne soo ko bësee day dañ, parce que amatul lu ko téye moom. Day dem ba biir bi rës.
Ndeysaan.
Acca, nga raxas ko nag ba loolu set. Fi ñuy tëral néew ci morgue, ñi ko xam boo nee taabal ji am na ay tur yu ci ne yoo xam ne lu ñëw day dem.
Waaw.
Jaar ci benn tuyau comme ni toilette yi nekk ci foos yi ne. Dem na. Nga tourné ko kanam ginnaaw ba mu wóor néew bi set na ci tër, set na ci ay dem toilette, set na ci am saw.
Ndeysaan.
Nga tàmmul nag sangat.
Ndeysaan.
Dégg nga ko? Lii ma wax nag am na koo xam ne bu doon moom du la ci fekk, ndax day fekk moom mu sell. Man nit na góorgóorlu ci waxam balaa foofu. Ndax soo ko deful tam Naan fonde ba tal nu la neex mel nen ni bàyyi sa bopp ba doon mbërum làmb faatoo ko, da ngay sonal ki lay sang. Am na koo xam ne bu ñëwee fan yi mu nekk ci hôpital, ndoxam commencé dem, mu commencé yeex, day fex buy ñëw du bari coono yooyu. Nga leen defar ba pare duñ taq dara. Yàlla xam na ko, am na ñoo xam ne duñ taq dara, dañuy set. Nitu àjjana yaa ngi noonu, Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Amiin yaa rabbi.
Ah, waaye am na ñoo xam ne lu ne nga cay daj, boo génnee doo nit li, boo nit li musiba am. Ndax dañoo maal lu kenn xamul.
Ndeysaan.
Waaye kon fexeel ba loola dañ ci moom ta nga maanu nag, boo génnee bu ko wax.
Ndeysaan.
Bu loolu seetee ba noppi nag, ci ngay commencé nag yow sang sangu set bi, yéene ko nag. Raxasal ko loxo yi. Xobbi ko, xobbi ko ni laa tëral dara ci moom. Wala nga maska dara yow. Amoo loo tëral ci kawam, amoo loo maska woo, demal directement. Mais directement bi mooy bu ko bul jàkkaarloo ak moom face à face.
Ndeysaan.
Sotti li def nii. Dégg nga? Foo war a egg rek egg fa. Waaye waxuñu la nga dem ba egg ci xarante tànkam ubbi ko foofu sa baaraam di bul dugg ci loolu. Dégg nga ko? Maanaam kaw awra bi jëm suuf, yooyu lañ la defarloo comme naloon nga ko ba pare. Boo noppee kebaraatal ko ay tànkam bàyyi ko noonu. Ndax bu dee jigéen turóom dafa gën a yaatu. Bu doon góor du mel noonu. Kon jigéen boo ko ubbee kon ba tey mën ngaa def ba pare muy génnaat. Comprendre nga? Ok, boo defee ba mu set. Ci kaw loolu nag di nga yëkkati tànk de. Def nii, sotti. Sotti, tourné ko, xobbi ko. Diggante ndigg li ba ci wóom yi, kanam ginnaaw, tëralaat ko mu jaaxaanaat. Jàppal ko. Defal ndox ca loxo ya. Guuxal ko ndox. Boo koy guuxal ndox, yaa koy xaw a aj nii kafin bi. Mu mel ni ku xaw a sëgg tuuti. Ba ndox mi dugg, nga nii mu sotti ko, nga defaat nii, sotti, def nii mu sotti, comme ni ñuy jàppee rek.
Waaw.
Noonu nga koy sëlmale, ni jàpp ni ñuy jàppee comme ça, ba njàpp bi jeex. Ba ca tànkee. Xaajal ko côté ni ñuy sangoo, droite, xaajal ko ko gauche, defal ko ginnaaw, defal ko biir, defal ko dënnam, sangaay bi mat na. Jàng leen sang néew. Léegi nag nee naa la Abdou Aziz day dicté ay samu def. Léegi nag yow ñi woo ko, kon Aziz fi sës complètement.
Ni mu koy defee.
Waaw kay, moom léegi góor la. Soxna si du soxnaam. Soo doon soxnaam la nag amul problème. Ni mu amee droit sang soxnaam suy dund ci biir toilette am bu amee janaba. Abdou Aziz, sa soxna fii ne mën nga ko yóbbu sa soxna sang ko. Daf laa dagan.
Ndeysaan.
Bu faatoo yow amoo jigéen ju la ko sangal, sangal ko sa bopp. Xam nga lu ñu bëgg ci yow? Nga nite. Xam ni sang soxna suy dund bokkut ak sang soxna suy dee. Maanaam bul génn gaam rek laa la bëgg a wax.
Macha Allah.
Ok, ndax sa soxna suy dund nga koy sang, mën ngaa kaf ak moom. Boo laalee dënn ba tooñ ko. Soxna sa sëy yii nag, kii rek daa faatu.
Ndeysaan.
Wax loo wul la loolu, ragalal Yàlla ci moom te ñaanal ko yërmande. Te sax jàpp naa ni sax nag boo amee sa soxna ba mu faatu nag woon la ginnaaw, war ngaa sentir yërmande ci moom ak bëgg goo ko bëggoon ak fa mu jëm. Ñeewante ko ñeewante goo xam ne doo dox yëfi dof.
Déedéet.
Normalement, ah. Ok, kon boo sangal sa soxna si yow daa dee. Waaye li muy doon doon sa soxna tey dafa faatu, egg si ngi ca awraam, bul fa war sa loxo directement teg ko ca.
Ndeysaan.
Suturaalal toujours rek.
Ndeysaan.
Te sa soxna la woon de. Bu dee bee sañ nga koo laal, bii sañ nga ko, mais nee la bu ko def. Xam nga lu tax? Du ci moom. Mais yow la ñuy bañ ba tey nga génn sa, nga dégg Waaw, nga nekk foofu Waa kay, waaw, nit ku am fulla dëgg, ku am fayda, farata, nit jullit mën na ko, parce que amul lu ko déranger.
nga xel, waaw. Dañuy bëgg nga nekk conscience. Ndeysaan.
Waaw, su boobaa fa wàll morso teg ci kaw, raxasal ko, defal ko yëpp, te muraat ko. Sang ko normal. Léegi nag du sa soxna faf, te ab jullit la, te yaa fi nekk, yow imam nga, yow Abdou Aziz nga, yow nangam nga, da nga ko war a def. Sang ko, boobaa tegal loolu dara ci kawam.
Néew kenn du ko tiimal.
Nañ sangu ba noppi. Nañ sangu ba pare. Léegi nag kon soxna si ab jàmbur la ci yow, tegal dara ci kawam. Ni ma wax ni raxas ko te xobbi ko. Solal gant yow. Te teg dara ci kawam, sotti. Te bul musa xool fenn ci moom.
Ah, d'accord.
Waaw, yow góor gi, ndax jàmbur la woon ci moom, da ngay jaamu Yàlla ci moom rek, ndax sobe si nga bañ mu yóbbaale ko. Sang ko ni ñuy sangeem néew. Su fekkee ba tey mën nga nekk nit ko tranquille. Loolu lañ la sant ci moom.
Ndeysaan.
Suñ demoon ba loolu mënta nekk, wutal jumtukaay boo xam ne doo laal leen ci yaramam, donte da nga koy sang, solal gants yi te sa teg dara leen ci kawam moom ba tey. Kon sangat bi wàccagu ko. Loolu mooy yoon wi.
Ndeysaan.
Ok, kon na ko ñëpp jàng. Kon góor mën naa sang néew ci kaw mu am protège. Fekk amul jigéen ju fa ne. En tant que jigéen ju ko mën a nga fa, góor sañu ko. Donte sa soxna la. Dégg nga, jenn jigéen ju ko mën nekku fa. Yaa fi ne, man def ko, mais amal foo yem ci moom ba bul laal der yaram ya. Bu ko xool.
Toujours solal say gants ba doo ko laal ba noppi, bul fixé ci moom. Suturaal ko ci loolu.
Macha Allah.
Noonu lañ koy defee.
Loolu leer na, macha Allah. Abdou Aziz, ñu dem régi ñëwaat, loolu leer na, macha Allah.